Kéem ñoo ko teg naqar ba mu dem. Nabu ku baaxoon la, ku bëgg jëkkëram, bëgg sëy te Yàlla rek tax. Jëkkëram ñëw di xataraayu ci jour enterrement bi pour mu baal ko. Nee na jëkkëram dafa ñëw di xataraayu ci jour enterrement bi
Ak ki dee nu mu lay baale?
Mooy la may wax jëf du wees.
pour mu baal ko. Donc kii mi ngi ñu ko bindee ci Sen TV l'officiel, ci suñu page Facebook bi. Jaajëfal naa ñi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre foofu bu baax a baax a baax. Gis nañ commentaire yi, donte mënuñoo citer ñëpp, mais dañuy xool ñi nga xam ne peut-être am nañu lien directement ak li ñuy waxtaane.
Wallaay dëgg la. Waxtaane.
Donc moom dafa dëggal.
Dafa dëggal.
Dafa dëggal Fall.
Mantu, xanaa xamoo ne foo fekk goro bu bon, ñaara koy dal. Du am yaram mukk. Bu amee yaram tamit dañ koy jiñ am yaram, fekk daa neewi. Am yaram ak neewi bokkul.
Fall ay Fall.
Mantu,
So àq la.
mantu, xale yu jigéen yi, wallahi li ñuy daj ci biir néegu sëy duñ ko wax seen ndey.
Ndeysaan. Doon sutura. Metti na de.
Moo tax bëgg ñoo dëkk goro léegi koo xam ne mu sama appartement ma dem ci.
Xool, merci. Xale yi.
Goro bu lakk la di teel a yeete di wax ca kaw lëj la wit di xool sa doom indeeg muus mu
Ah, huit.
Ñi nga xam ne aussi dañoo bëgg a réagir ci émission bi, ngeen jéggal ñu rek ba bu ñu
dugal ci néeg bi.
Suba.
paree.
Waaw. Ok, waaw.
Ngeen woo ñu dinaa man bu dee mën ngeen woo directement, naa leen mettre en relation ak Fall. Su nekkee aussi Fall, dinaa joxe léegi numéro bi nga xam ne boo leen ci wootee di ngeen mën a jot Fall, mu enregistré beneen version bi. Ay ca Fall, rapidement gaaw.
Gis nga mantu, xanaa xamoo ni bëri na ko xale yu jigéen yi, waa xale yu jigéen yi, wallahi li ñuy daj ci seen biir néegu sëy yi say ñu ko wax seen yaay bi leen jur. Xam nga lu tax?
Dëgg la.
Parce que ñoo baaboon seen yaay ba ñu may ko xale bu góor bi.
Loolu la.
Li ñuy daj ci biir néegu sëy kër ga, sañu ñoo delluwaat wax ko seen papa wala wax ko seen yaay, parce que xëy na seen yaay am na lu mu gisoon démb.
Ndeysaan.
Mais ñoom xale bu jigéen bi ñoo bopp ñoo baaboon seen yaay ba seen yaay may ko xale bu góor bi. Rus nañoo delluwaat ni xale bu góor bi dafa bon wala la ñuy dund ci seen goro bu jigéen, sañ ñu koo yóbbu seen yaay. Wala ñu xam seen pànku yaay wala seen pànku waa kër, xam ne buñ ko fa nettalee coow lay andi te bëgguñu coow lu jóge ci ñoom. Mantu, xoolal kii fiire, maanaam fiire laa koy tuddee sax, di fiire sa goro bu ndaw bi ci kër gi, di ko fiire, di ko soxoree, di ko iñaanee, ba nga xam ni yow sa doom bu góor bi bu amee coro sax, coro ba ngay gën a fonk sa jabar ji fi nekk ci biir kër gi.
Bon rek.
Xanaa mbon fa la tàmbalee.
Baax na.
Yaa ngi tàmbalee wax say doom, di nettali, di sos ni kii daf may def nangam, daf may nang, ba këla jóge sëyam ñëw di attaqué ci sa goro bu ndaw bi, te wallaahi fekk defu la dara. Xale yi bëgg nañoo sëy, dafa amuñ. Parfois ñu dem ci kër goo xam ni kër ga du kañ ko fekk du leen jàppale.
Cey.
Te parfois dañuy dem a dem a dem ba kër goo xam ni boroom kër gu góor gi day xaw a ñàkk fayda.
Est-ce que borom kër góor a nga fa?
Mo jërëjëf, est-ce que boroom kër gu góor nga fa?
Maire yu alde yi boo demee benn paa néew fa.
Parce que dafa am koo xam ni kër ga ku jigéen ka mooy boroom kër, ku góor ka mooy boroom néeg ba. Léegi yow dañuy dem yàq sa ku góor ki nekk ci kër gi, dañuy yàq xelam ba mujj li ñu bëgg, li ñu mënta wax directement, dañ koy jaarale ci boroom kër gu góor gi indirectement, muy xataraayu naan sama kër du ma fi nangu nangam, du ma fi def nangam, du ma fi Aha.
Fall, foog ma dog la de. Thème bi li ci ne bëri na de.
Non, bilaay wallahi taala yi dafa am lu ci ne.
Problème bi lu am la te li ci ne dafa bëri. Da foog ñu dagg la ba suba de.
Te émission tey bi bu jeexee, émission tey bi bu jeexee, di nga gisaat yeneen yu gën a leer.
Yeneen réaction yaa ngi commencé kay moom.
Bilaay, yeneen yu gën a leer, yu gën a fës que li ndaw si wax, parce que ndaw si li mu wax, li mu mën a wax la wax.
Ñu ngi commencé bu baax mais
Ñun tamit li ñu mën a génne li ñu génne, waaye des na lu baree baree bari.
waaw, pour rassurer leen nag, man na Yàlla xam na ne xaw ma sax femme bi fu mu dëkk. Yàlla mi ma tiim xam na ko.
Wallaay dëgg la.
Maa ngi yéen ñoo découvrir ndoo presque thème bi. Bu nekkee ni man avant laa ko déglu, peut-être yéen ngeen déglu ko ci antenne bi. Donc man xaw ma Nabou Laye ni ba nii nii xaw ma fu mu dëkk.
Waaw.
Xam naa ne daal laayeen la. Mais su ma paree aussi ak réaction yu may jot ni dinaa ci woo ay nit pour jéem a xam exactement fan la fan la. Du it dama ci def lii wala def laa, dinañ topp mbir mi xool version ñeneen ñi. Bu dee nangu nañ joxe seen version, sinon thème bi moom dañ koy continuer. Xam naa ne ba mercredi wala ba jeudi incha allah, parce que xam naa ne yu doy waar a doy waar
Continue. Waaw, incha allah.
Xaj na ci de.
Moo ngi ci li moo ngi ci.
mi ngi ci biir Fall. Fall, yu doy waar ba pare nit ñaa ngi dëggal nag.
Déet, man kay bu jaree ma déplacé wu sax. Ku ma ci woo ci ñoom ñaar ñëpp ma déplacé, ñu déplacé wu dem fekk ji leen.
Ja ko ci woo ñu déplacé waa. Donc Fall dina ñëw ba foofu. Donc nit ñaa ngi réagir.
Ak a bëgg poobaraate.
Waaw.
Donc nañu woo ñi nga xam ne def jox nañu ay réaction nii léegi incha allah. Di leen jaajëfal ne wax ne dañuy obligé dagg ko fii ndax suñu temps jeex na. Bu subaa incha allah dinañ ci ñëwaat ci thème bi la ñuy continuer, thème mu Nabou Laye bi ci soobe suñu borom.
78 bi.
Képp koo xam ne aussi waaw Fall am nga ci loo xam ne bëgg nga ko yegge Fall ci thème bi, woo ko ci 78 111 68 68, 78 111 68 68. Bu ko defee di nga woo Njaga, bu ko defee ñu mën a continuer waat incha allah ak yeneen i leeral suba incha allah ci thème mu Nabou Laye bi. Di masaw ay mbokkam bu baax a baax a baax a baax. Tur bi mënatuñ koo nëbb ndax Facebook beeg fépp ñu ngi ciy bind tur bi. Donc jaa ngeen jëf.
Kila mbayruɗa min.